Bienvenue chez Baldé Trading International, ici à Istanbul. Nous sommes situés dans le quartier d'Aksaray, plus précisément à Aksaray Métro. Nous sommes spécialisés dans le domaine du fret aérien et maritime, donc avec notamment trois destinations desserties en Afrique, à savoir la Guinée, le Sénégal, mais également la Gambie. Nous travaillons également dans le domaine de l'export avec des produits agroalimentaires, notamment tout ce que vous voyez ici sur ma table, donc à savoir du jus, mais également de la tomate, du beurre. Donc nous exportons tous ces produits donc en Afrique, à savoir ces trois destinations que je viens de citer précédemment. Nous faisons également tout ce qui est matériaux de construction, à savoir des carreaux, des portes, mais également des lavabos. Donc n'hésitez pas à entrer en contact avec nous. Donc nous avons des bureaux à Conakry, mais également à Dakar, mais surtout également à Gambie. N'hésitez pas à nous contacter sur ces numéros qui vont s'afficher sous l'écran. Merci.
Naan de korite gi moom buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, sama ginaaru baramaan yu ni muut laay jënd yu rëy, togg ci lu neex, jàpp sama ñaambur. Entrée. Maaleykum salaam nijaay.
Asalaamaaleykum. Waaw soxna si, soxna Zeyna.
Ziyaar naa la, na nga def?
Ça alhamdulilah.
Ndiyaay la mais namm naa la.
Ah, maa la raw.
Naka koor gi?
Waaye sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla bi kay.
Ziyaar naa la bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Naka xale yi?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ziyaar naa la bu baax a baax.
Ay kàlla.
Alhamdulilah. Naka koor gi?
Waaye ñu si comme nekk soxna si.
Mbaa sonalu la?
Déet déet déet.
Yaa ngi pare wàccaay korite gi?
Ah, ni ñuy def.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma ñëw seet si la nii. Ana suñu doom ji?
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Waaye na ngi si jàmm.
Waa ñoo ngi ci jàmm.
Naka kër gi?
Waaye nag gis nga nijaay, kër gi jàmm xew fi.
Baalu.
Depuis ba sama nijaay demee Sénégal, yónnee rakkam ji Gàmbi, mu dugg si ci kër gi ba léegi problème rek mooy nekk ci kër gi.
Looy wax nii?
Muy ànd benn waay boo xamante ni benn waay bu naan njaga, boo ko gisee rek da ngay xam ne kii yéegkatu wagon la woon. Billaahi mu soppi ko nag. Boo gisee Ali li muy nee naa ko moom dootu man la nijaay Ali laa lay wax. Boo gisee li muy sol léegi mu ne ñàpp ca moom, muy noog ñu xob sol blouson nekk ci kër gi ne mel ni ku def bii melu neen.
Li ngay wax nii? Ah ah, loolu ëpp na nag.
Ah, bu ko dul def dina ma dina lok mbaa muy fóon, parce que détail bu ne la may indi ci kër gi.
Loolu ëpp na.
Keroog sama benn xarit daal la ko laa baranteel, man ma génn seeti woon sama benn xarit. Yaa ngi déglu?
Waaw.
Man daal bi ma génnee seeti sama benn xarit, sama xarit boobu ma toog fa tuuti ñuy waxtaan rek, man daal damaa ñibbisi rek ànd nag gel ba dem. Ndekete ñoo ngi woon ci sama chambre à coucher.
Ah, si weeru koor.
Ma ñëw fekk sama doom ji mer ba futtu, te sama doom ji xale la xam lool.
Xanaa ñoom wooruñu.
Doy na waar. Ma ne sama doom ji mbaa la lu ñu mer gàddu.
Ah, mais yow Modou li ma wax ba gëm nga ko?
Dëgg la, du fen, yaruma ko ci fen.
Wool ma Modou.
Modou, Modou, kaa wi sa papa.
Naam yaay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa Lamine.
Waaw Modou.
Papa Lamine, ça va?
Ça alhamdulilah.
Ça va très bien.
Bien merci.
Gëj a gisee.
Dëgg la kay.
Keroog ba nga ñëwee fii waxoon naa sama yaay.
Baadu.
Waaw.
Alhamdulilah. Modou.
Naam.
Ah, man am na la sa yaay wax léegi léegi fii.
Sama yaay la wax.
Problème mu xale bu jigéen boobu sa Ali di ko indi fi ci kër gi ba dugal ko sama chambre à coucher, mu ñëw nga wax ma ko.
Waaw. Waaw.
Waaw,
Ah, moom papa Adina Ali moo def loolu. Naam.
Ba li nga wax wóor na la Modou?
Moo tax ma ne man maa ngi koy sama kaw lal yaay ñoom ñaar ñuy def affaire saay saay.
Ah, loolu la ëpp na.
Man dama fen yaay.
du fen, lu moom du fen, lu mu la wax rek looloo am.
Yaa xam nga man dama fen.
Ana Ali?
Ali dafa génn, waaye fi mu toll nii comme que heure bi jot na ak xam heure bii léegi nga gis ko fi.
Ah, kon baax na.
Lekk rek lay def.
Moom la def man dama.
Ah.
Moom la.
Asalaamaaleykum.
Moo ngi nii, moo ngi nii.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi rek.
Ay si jàmm baax a baax.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaye kàlla.
Yes bro, how are you?
I'm fine and you?
Good, good, good. Yeah man.
Ali.
Tamit dëgg.
Ba yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah sëñ bi, maa ngi si jàmm.
Naka waa kër gi?
Sant Yàlla baax.
Mais daa ma dama fen.
Asalaamaaleykum.
Dama fen.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ah, ñu ngi fi rek.
Yes bro, how are you?
Ah, I'm fine and you?
Good man.
May la.
Ay.
What's your taku baam?
Ah, I'm good man bro. Yeah man.
Ah, ok.
Mbaa jàmm la, lu xew seen kër gi yéen mbaa jàmm la?
Metteegu de balaa li fi xew boo toogee di nga ko xam.
Ah, bismillah.
Ndijaay, kii laa la doon wax, mi ngi nii, kii mooy ki fi Ndijaay yabal mu ñëw fi, ñëw fi.
Waaw.
Yaa ngi déglu?
Waaw.
Ba mu fi ñëwee, adiyee mu teg ñu ci siraatal mustaqima, di julli, di jiite xale bi di ma jiite, ñëw di def lu jëmale réew mi kanam.
Te ma laalaat de.
Defu ci lenn.
Ma laalaat caga bu bon ba la.
Doom nee na déglul.
Gisoo may laal.
Waa, déglul rek.
Kii amul yar yow, amul yar xam ne
Fi mu toll nii la mu nekkee woon Gambie, moom la bëgg a indi Istanbul. Béy wu takk si tee ngoos sax dina la piis. Lu xoolal kër gi amul jàmm, amuñu salaam ndax moom. Léegi nag damaa bëgg nga wax ak moom, waxal ak moom lu mu mën a dégg, parce que seede laa bëgg. Mi ngi nii, kii ay Ndijaay.
Ali.
Yes man.
Ah bro, lu may dégg fii neexuma de.
La fi def.
Parce que yaakaar naa ne sama doomu ndey su nekkul fii, yow mii deretam nekk nijaay. Ah, wax dëgg, war ngaa taxawaayu kilifa si kër gi.
Ooy.
Di jiite surtout weeru koor bu ñu nekk.
Yeah, for sure.
Sell sell bu mu sell. Listen to me doon anglais, man dama kaa dégg de.
For sure bro. Talk.
Listen to me.
Yeah.
Heure bi war na la fekk na nga sol sol bu yiw. Nga taaj leen si kër gi, xamal leen lu koor gi nangu ak lu mu nangul. Teg leen si siraatal mustaqim. Du Yàlla di santaane, mais lu toll weeru koor.
Correct, kuy doxaan.
Bañu ma sax ngeen di ba ngeen ngay am coro, mais tamit weeru koor Yàlla dafa santaane.
Ak lu mu war a yóbbu coro, ndax kii xale la, waru fee indi ay coro ci biir kër gi.
Ah waaw, soxna, waaw soxna si soxna.
Non mais foog nga déglu xam nga.
Waaw.
Waaw.
Foog nga déglu parce que man lu ma mënut comprendre mooy
Bu may déglu doo ma ko wax. Su may déglu doo ma ko wax.
Waaw soxna
Yaa bu la sama yaay,
man
Khadija, soxna
bu la sama yaay,
tëjal ma sa gémmiñ.
Zeyna, soxna Zeyna, soxna Zeyna, seetal si man
bu la sama yaay, bu la sama yaay, daa wàcc sa loxo.
Man
parce que woowoo ma.
Moom la demee.
lu ma mënut a understand mooy yow soo ñëwee si kër kilifa nga.
Waaw.
En tant que yow ñu ne kilifa nga, man xaw ma la, maa nga doo gis.
Ah ah.
Xaw ma la.
Moom it xamu la.
Man tamit xam nga suñu papa la.
Yow su fekkee ne yow wax ne la wax yow tëjal ma sa gémmiñ yow.
Eh Modou, Modou, Modou.
Suñu papa la.
Su fekkee ne yow wax ne la si man dara en tant que yu fekkee yow lu ngay woote mu yow jullit nga ba pare yow da ngay bëgg a teg ñëpp si juboo siraatal mustaqim bu ngay wax. Fekkee yow loolu nga bëgg a doxal, mais da nga war a laajte.
Waaw.
Waroo tëb rek dal suma kaw comme quand même mais ni man sa beneen nit laa quoi.
De doo nit
Parce que ate buñ na ate dañ koy teg ci yoon.
te muy dëgg.
Bu kii waxee da ngay abal kële mu wax. Mais yow doo jooj ci benn nit ki lu mu wax rek nga ne da may jooj loolu pour bëgg ma xas quoi.
Ah déet.
Loolu mais man mënu ma dëkk loolu. Mënu ma dëkk loolu quoi.
Déet, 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 déet Ali.
Oui.
Ali.
Non, waxal, maa lay dégg, waxal.
Kii boo ko dégloo, kii boo ko dégloo, kii boo ko dégloo
Waxal,
Waaw
day sot sa xel.
maa lay dégg, waxal, maa
Modou, waaw Modou, Modou,
Kii day
lay dégg, maa lay dégg.
Modou dégg.
tànn beer sa xel bi, day tànn beer sa xel bi, bu ko déglu.
Modou, waaw dëgg la. Man xam nga man xam nga sa baay laa.
Maa lay dégg.
Man def naa sama jamono. Kon kii tànn sama xel mënu ko.
Dëgg la.
Voilà. Ali, parce que man soxna si lu mu wax xam naa ko.
Waaw.
Yow sa solin rek, sa solin rek wane na lu mu wax di dëgg dëgg la.
Come on man.
Seebee ko dugg.
Ah.
Man ko seebee ko dugg, waaw.
Kenkaayeri moo ko dugal, kenkaayeri bu moo ko yóbbaale.
Kon nag dama kon kër gi tey damaa woote jàmm.
Ah, moo gën di moo gën si yéen, moo gën si yéen.
Woote lu may dégg parce que neexuma. Dama bëgg a jàmm am si kër gi. Mu jox la cër nijaay. Yow tamit nga jox ko cër. Da ngaa nekk fii du sàmm di leen di xool.
Sëñ bi yow jaw ñii maa leen yore quoi. Yow ñii
Ah déet,
Moom mooy suñu gardien, suñu gardien la,
maa leen yore.
déet.
Ñii buñ dundee man la.
suñu gardien.
Mu laa
Buñ lekkee man la, buñ naanee man la, ñii maa leen yore.
Diine gi, diine gi.
xoola
Eh yow xanaa tey nga fi doog a ñëw.
Te avant yow ñu ngi doon dund. Avant yow ñoo ngi doon dund.
benn yoon. Barki démb.
Waaw.
Eh
Avant yow ñoo ngi doon
Barki démb daal.
Waaw.
dund.
Déglul, barki démb la yëkkati fii 2 dollars.
yow tëjal ma sa gémmiñ gi. Nga mën a fen trop.
2 dollars la yëkkati jox ma.
Kër gi bu jaxasoo yaa ko jaxase.
Yaa ma daa fen, yaa ma daa fen, yaa ma daa duur.
2 dollars. Nga xam ne mënul dara. Moom ba mu fi dugg see ba léegi ñun ñoo ko yor.
Yaa ma man damay doxale.
Waaw Modou, Modou déglu ma, Modou déglu ma. Jàmm dama woote fu jàmm. Ali, loo gis waxtaan la. Dëkk bi da ngaa ñëw ñu xamal la dëkk bi. Ku la xamal dëkk bi ne dafa juum. Kilifa day doxal yëfu kilifa.
Bro, come on man, yow loo war a wax mooy xale bu réew bi ak yaay bu réew bi nga wax ak gars yi mu
Waa listen to me, waa
Yaa ngi gën a réew.
jeex.
listen to me Ali, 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 Ali,
Yow man amoo dara loo ma mën a
Yaa ngi gën
listen to me.
wax, amoo dara loo mën a wax.
a réew, yaa ngi gën a réew.
Gën a réew.
Moodu, Moodu, Moodu.
Yow nga kii wax.
Waaw, Moodu, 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 noppil. Moodu, Moodu, dama la xaaj. Moodu, noppil rek, noppil. Man sa seen meex dinaa ko faj. Dinaa, waaw, Moodu.
Ah, kon yow kay moom munoo wax kenn.
Ah déet, ah déet, parce que jàmm laa fi, jàmm laa soxla, jàmm rek.
Kii daal ginnaaw mi ngi ànd ak buraajo boobu muy àndal.
Waaw.
Ni nu bëgg du ko mel.
Déet soxna, non.
Waaye bu boobaa dinaa la fërti fërtee boole ko di la përti përtee.
Incha Allah. Non, jàmm. Déet.
Ba fépp fuy sëfa ci yow dina xajam.
Waaw déet, jàmm dina am, jàmm, déet, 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 jàmm dina am. Jàmm laa soxla si kër gi, jàmm laa soxla si kër gi, jàmm.
Bismillah, bismillah, waxal jàmm ji.
Jàmm laa soxla.
Waxal ñu déglu la.
Jàmm.
Oui.
Soxna Zeyna, dama bëgg nga xam ne kii sa kilifa la.
Dëgg.
Jox ko, déglu ma rek, déglu ma.
Yeah.
Dama bëgg nga jox ko cëru kilifa.
Yeah.
Moom tam mu jox la cër.
For real, for real.
Soxla.
Yeah.
Soxna.
Bu ñu ngay wax c'est affaire anglais yi.
Wuy ma Ali. Modou. Ali sa nijaay la.
Yeah, for sure, for real.
De di ma joxee cër, dama bëgg nga jox ko cër googu. Parce que du ma woote woote jàmm. Parce que daanaka kooku jeex na.
Quand même.
Dama bëgg ñu saafonte, ñu julli ji si jàmm.
Quand même.
Parce que yow sa baay leen mu ñëw.
Ak ñaareelam.
Déet, foofu egguma fa ak ñaareel nag. Yow nag da ngay tas kër.
Waxal rek mu dégg
Déet, déet, déet.
Dinaa kii seetaan la, dinaa kii seetaan la.
Yow eh.
Dëgg moom boo ko àtte
Kenn wax sa kilifa, kenn wax sa kilifa, déet.
Seetaan la.
Kenn wax sa kilifa si seytaane la.
Waaw, bu nekk seetaan di nga wax.
Déet.
Moo nekk kii.
Moodu, waaw, Moodu.
Moo kii daa am chance, jàmm nga woote ko doon defar naa ko bagage bi.
Moodu.
Moo defee
Waaw, Moodu. Moodu, Xanaa joxoo leen ma cër nag si kër gi.
Moodu, yow. Yow xanaa da ngaa ànd ci ñaareel bi yow it.
Ah déet, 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 soxna Zeyna.
Kii wax ni ñaareel rek nga bëgg di déglu de.
Waaw déet, dama woote jàmm, dama woote jàmm.
Mais ñaareel du fi dugg.
Waaw, dama woote jàmm.
Yaay fi ñaareel du fi dugg.
Moodu.
Sëñ bi, waxal looy wax quoi, man amul time, man dama war a dem quoi.
Moodu, soxna Zeyna, dama woote jàmm. Ñaareel bi loolu la moom, loolu la ki ba yëguma ko, mais man lu ma woote en tant que sa nijaay, en tant que sa xaritu jëkkër, kon war nga ma kaa déggal ba nga am ba sa xol ba sa ko ngañ tooyee man nga woo bu ma fajal la ko.
Free.
Kon may déglu leen ma.
Waa, dëgg la, dëgg la.
Sàcc ba nga daal.
Dëgg la.
Ali.
Maa moom sàcc si.
Ali, dama bëgg nga xam ne kër gi yaa fi kilifa.
D'accord.
Kilifa gi nag du solin bii. Un waxtu julli dafa jot nga woote njaboot gi, jiite leen, tàcc wax ak xamal leen lu diine sa sax yaa santaan ak loolu lu mu santaanewul. Mais nag sa solin bi nag, Ali, foog ñu xoolaat ko. Ak tamit lu toll weeru ko kenn tegal lu bëgg coro, mais nag daa am fu ñu koy defee ak lu weer ko su jotee ñu arrêté ko, mais mënoo nag weeru koor nag.
Wax dëgg booy, wax dëgg.
Wuy ma.
Wuy ma Ali.
Listen to me, Ali.
Ndijaay.
I'm talking about.
Ndijaay.
I speak English.
Ndijaay.
Ñoo ko gën a yëg.
Yow xam foo jàngee anglais, wax rek.
Kii li ngay wax.
Tell me your Tell me your
Ah déet.
Boo amee sa looy dox dama dox.
Ah déet.
Dama balaa laa jàkk
Déet, jàmm, non, jàmm fa mu am si kër gi. Waaw. Jàmm la, jàmm la.
Jàmm kii bëggul jàmm.
Bro, boy, man li ngay wax amuma benn solo boy. Time is money boy.
Time is money.
Time is money boy.
Di nga xam ne Li si kanam mi si bët nag.
Da nga sob.
Kon gis nga mi ngi noonu.
Waaw.
Ñoo la ko wax.
Waaw, man daal.
Demal balaa laa jàkk
Waaw, man daal lu mu leen ñaan. Bu leen fi nekk di reyante.
Non, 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 bàyyi nañ lépp.
Yow seetal si man.
Bàyyi naa.
Soo ko fi mu métti woo ma.
Waaw.
Waaw, xam naa nag waxtu julli mi ngi jot.
Waaw.
Maa ngi di egg si jàkka ja, parce que dinañ ma xaar.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaane nan la.
Modou.
Jërëjëf.
Yow daal soo amee jot, ñëwul kër ga ñu waxtaan, Modou.
Man dinaa ñëw.
Waaw, ñëwul kër ga.
Salaam mbokki Istanbul, cargo bu bees dikkati na, Daaru Minam Cargo nekk fële ci Beyazit.
Waaw, jërëjëf.
Seen slogan di sécurité et garantie. Fret Istanbul Dakar tous les jeudis, chargement conteneur di yóbbu aussi partout dans le monde, express Espagne, Italie, Allemagne, Angleterre et Amérique. Di def également transfert d'argent Orange Money et Wave. Pour jokko ak waa Daaru Minam Cargo, da ngay woote si numéro yi 0545 525 43 03, wala nga woote si 0531 946 39 41, wala nga jokkoo ak Ndeye Yacine pour li nga xam ne moo soxal transfert d'argent si numéro bi 0536 430 74 70.